Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Li fi jaar ba jàll ci nii mu fi jaare, mat naa sant Yàlla lool. Li ko waral mooy Yàlla moom du mës a nangu mukk di doon plan B. Plan B mooy suñ demee ba ñépp rët, ba kenn amatul pexe, ñu ne nañ ko ñaan, te bu sottee nañ ko bëgge woon, ñu bëgg a jël ñaan googe sotti te ka joyal ko ci jeneen jëm. Moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ku dul def léeg-léeg mu càmbar ab xolam ak pas-pasam, xool fam tëlee woon ak fam lotte woon, xam ne kenn rek moo ko fa wallu woon, muy subhaanahu wa taala, mu delloo ko lam moom, bis dana ñëw kàttanu suñu boroom ak coobareem leer naññ te fekk réccu amatul njariñ. Ndax nee na ci Alxuraan, bis dana ñëw nit xool jëfam, pas-pasam gaw ko, gaw jëf ja, mu wóor ko ne lee lépp ay ak fàgguteefam ci ay yoxoom, mu ne ak a neexoon tey ma nekk suufaay. Yàlla na nu Yàlla musal ca loola. Moo tax bu fekkee nit ñi dañoo am yitte juñ xamut fu muy saafarawoo, nga xool doo am yoon woo jaar. Nit xool gis lu mu bëggut a gis ci ay naqar, di dégg lu mu bëggut a dégg ci ay kaddu, mu janoog suñu boroom ba suñu boroom bis ca ndox mu sedd. Dañoo war a woote bis boo xam ne dañ cay sant Yàlla. Bokk yi, xew-xew bi bi muy jub, ñépp xamoon nañ ne fii rek lay mujj jeex, muy lu ñuy nettali. Lu nekk nag jib na ci, waaye bu ñu teeloon a xam ne réew mi moom suñu borom ci coobareem moo ko def ni mel, mbooloo mi fi dëkk moo leen tànn boole leen, loo xam ne kenn mënu koo séddoog moroomam. Mën nañuy xuloo nag, xuloo boo ko déggee mooy kenn ku nekk jàkkaarloo moroomam wax la ko naqari, waaye duñ mës a mën a xastante moom, ndax kenn ku ci nekk lu mu wax te wuru koo wax, bu duggee ci néegam, li wér te wóor moom mooy li kenn xam rek la ñëpp yi xam, ndax ñoo bokk fenn fuñ nàmpe. Dana réccu ci réccu boppam goo xam ne du ko wax kenn, rawatina lu mel nii fi jaar jàll nag mi ngi nii fi ne nu ñuy xoolanteetee. Moo tax li ñu war a jëkk a def mooy sant Yàlla, ndax ñi nga xam ne seen pas-pas da doon dund te ña ca gën a raw mooy ñi ñu daan tudde ay ambiya ak i ay mursaluun. Ñoom moom buñ mësaan nekk ci bànneex sax ci la ñuy gën a woo Yàlla di ko ñaan. Waxante wuñ nag buñ demee ba ay ndog di leen dëgmal. Seydina Ayyuba ngi nii alayhi salaam, ba muy laata ñaan Yàlla ca jàngoro jo ko daloon, daanaka dem na ba ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar. Mu ne daal Yàllaa ko bind, moo ko moom, lu ko neex la koy teg, kon du ko ne teggil mukk ci àdduna. Waaye bañ ko ne xanaa xamoo ne Yàlla mi ngay wax moom mi ngi fi, te boo ko ñaanee mu wuyu la, la ne Yàlla lii ma dal daal, xam naa ne daa ñëw ci sa coobare ak sab dogal rek. Su fekkee dañ ngay gën ci man xam nga, su gënut ci man xam nga. Waaye fa saasa fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin wa aataynaahu ahlahu wa mislahu maahum rahmatan min indina. Waaye nag nee na loolu ki ko jar a defal mooy koo xam ne day jékki-jékki taxaw geesuwaat ne lii sotti lépp Yàlla, wa dikra lil abidin.
Day dal ñi nga xam ne dañuy def Yàlla plan B. Misaal nañ ko ay yoon, waaye ay mbooloo ñu naan nañ ko fàttali. Am na ñooñ dañuy dugg ci fafal naaw, avion, jaww ji neex lool wala gaal, waaye avion daal moo ëpp lu koy dugg ci waa réew mi moom di tukki. Suy doog a naaw dara amut, day mel ne yaa ngi sa biir néeg, waaye su karang-karang tàmbalee ba ñiy dawal avion bi seen bopp amatuñ pexe, da ngay daal di gis kenn ku nekk dem ca lam xam. Lam xam moom mooy lan? Yàlla ak nu mën a tudd Yàlla, waaye dañuy ñaan daal, da ngay gis ku nekk di ñaan. Mooy fi muy wax ci Alquran naan huwa alladi yusayirukum fi l barri wal bahr. Avion ci kaw jéeri ji la nekk, suuf si lay tiim. Xatta ida kuntum fi lfulki wa jarayna bihim bi rihin tayibatin wa farixu biha jaatha riixun aasif wa jaahum almawju min kulli makan wa zannu annahum uxiita bihim. Su boobaa nag daawu llaha muxlisina lahu ddin la in anjaytana min hadihi lanakunanna min alshakirin. Ku nekk dugg ca lam xam, waaye bu avion bi wàccee ci jàmm wala gaal gi teer ci jàmm, bu naan cëpp bala moo taxaw tàccu lañ koy gungee, naan bii pilote kenn mësu ko gis, kii faw ñu décorer ko, moo dàq dawal avion ci kaw suuf. Moo ne pilote ba leen gënoon a jàq fuuf. Moo tax mu ne falamma anjaahum ida hum yabguuna fi l ardi bi gayri l xaq. Waaye lam ca dolli mooy yaa ayyuha nnaas, na ñépp xam ne ba ngeen nekkagut ci njàqar Yàlla xamoon na, bi ngeen nekkee ci njàqar Yàlla xam na ba wallu leen, waaye ginnaaw bi it ni ngeen def gis na ko te dana leen ko régler. Yaa ayyuha nnaasu innama bagyukum ala anfusikum mataa alxayaati dunya thumma ilayna marjiukum fa nunabbiukum bima kuntum taamaluun. Moo tax woote bisub cant, sant Yàlla rek, Yàlla daal jaadu na. Moo ne soxnaa ngi nii tollub diggante ba war a matu. Li may bëgg a wax Yàlla nay soree lool nag, waaye léeg-léeg mu dem ba ñépp jaaxle lool. Am na sax ñu naan ko jàngal lii, jàngal laa, jàngal lii, jàngal laa. Loolu lépp kat ay turi suñu borom la wala ay melokaanam rek, ndax ñi ko doon topp naa ko yaa ngi ci sa yaareelu weer ak yetteelu weer ba bañ naa ko mat na, di ko xool di ko jox ay firnde yu mën a teg loxo. Téewut dañuy toog ba yàgg rek ñoom ñépp buñ ko waxut waa ji di ndaw si jigéen ji di ko dégg ak i bokkam it danañ ko wax ci seenam xel ne lii di Yàlla rek a ci des. Moo tax mel na mag firi woon na ko booba daal am paj melegut nii ci Sénégal, dafa yóbbu ku wéradi, ñu di ko topp ba yàgg ñu ne ko da ngay ñëw, ñu téye ko, ñu téye ko bis bi seen ñu xëy si fa, ñëw fa bëccëg, ñëw fa ngoon, ba yàgg ñu ne ko maire, noonu lañ ko wooyee maire daal, kii Yàllaa ci des. Mu ne acam yéen seen ŋaat ŋaat ji, seen ñàngal gi yëpp ndeket Yàlla rek ngeen yaakaar, ku dul ñoom itam Yàlla la yaakaar. Moo tax ma ne Yàlla du nangu mukk plan B, dañ koy def plan A yam ca kepp. Waaye bokk yi nit a ngi ne koo xam ne it ak wéradéem, kenn ku am spécialité ci am paj, maanaam am wet goo jël ci nit di ko faj, xool na wet gu nekk gisul li ko dal. Bokk yi lañ amoon jeex tàkk, xanaa foofa njàqare daa mel ne sanc na fa. Waaye buñ ci amatul yaakaar da ngay dégg ñu ne ah léegi daal nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla. Mel ni Yàlla moom Da ngay jéem a jéem a jéem ba tële, daal di koy woo. Léeg-léeg nit woo ko mu ñëw, mu teg ci bëtam, ku ko moom dana wuyu moom. Waaye léeg-léeg mu wan nit ne ko gis naa, dégg naa, nit teg ci bëtam. Waaye bokk yi, Yàllaa ci des moom, boo ko déggee ci fu mel noonu moom, nit ñi amatuñ ci yaakaar. Kon pas-pas bañ amoon seen diggante Yàlla ne mën na lu nekk, sañ na lu nekk, ana fu mu féete? Moo tax la weesu ak lay ñëw lépp, bay boo ñu fab Yàlla rek def ko wéttal, def ko wéeruwaay, xam ne foo xool séenoo fa kenn, moo fa nekk moom. Ñi ne fi it, ku fi jóge moo la fiy wóotu. Su ko defee, cant gi moom lu war a war a war a war a war la, buñ ko moomale kenn ku dul Yàlla. Ndax kat am na fi barab ñoo xam ne tàmbali woon nañ di defaraat seen bunt yi ñuy liggéeyee, fa ñuy liggéeyee, ñuy yeesalaat bunt yi, di ko def mu gën a dëgër, ndax mu naqaree dajj saa bu dajj waree. Am na ñoo xam ne it seen dëkkuwaay ya nekkoon barab sàngam it defaraat nañ ko ngir bu daw jotee ñu daw man faa làqu ji. Fàtte nañ ne foofee Yàlla lañ fay fekk, moom lañ fiy bàyyi. Waaye am na ñooñu it tàmbali woon nañoo rawale seenu njaboot. Ñoom ñi am fuñ jëm tàmbali woon nañoo rawale seenu njaboot, naan nañ génn gaaw dëkk, génn dëkk sàngam, ndax réew mi lii, réew mi laa. Su fekkee Yàlla defee na ko nii mu ko defee nag, nañ ko ci sant te ñaan lii ñëw ci kanam lépp, lépp di jàmm, te nit ñi delloo ci seeni xel ak seeni sago, xam ne ni ma ko junjee ci tàmbali bi, réew mi mën nañoo xuloo, waaye mënuñoo xasante. Du ci waaso, du ci xeet, diine ji waxaale wuñ ko. Li tàggale nit ci waaso sax, ndax mën ngeen a bañ a bokk ay aada, ndax bu dee ci suñuy aada, bu ñuy wat boppu xale sax, boppu gone, boo ko gisee mën ngaa xàmmee ci xeet bi mu bokk. Loola du ak tàggoo. Ñenn ñu ne dañoo jàpp ne lii moo leen jig rek, waaye bu ñu tasee ci jëflante nit ak nit, da ngay xam ne ñëpp benn lañ. Waxaale wuñ wàllu kàllaama. Loolu moom daa bokk ci kéemtaani suñu Borom yi nga xam ne nangul nit ki kàllaamaam ci gëm kattan suñu Borom la bokk ak i kéemaanam. Wa min ayaatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil aalamin. Waaye li leen tàggale ci xeet yooyu yépp, mu mel ne dañoo bokkul, nga di leen ko xàmmee, loolu it ci xaral ak suñu Borom gi la bokk. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Loolu Yàlla ko ci jublu. Waaye lenn li nga xam ne moom dane yéen ñëpp yéen a ko bokk, muy diine, bokk yi nañ ci tey, bu ñu boolee diine ak dara, wala bokk dañuy jël loolu jéem ko dugal ci diine. Waaye buñ jël dara moom bëgg ko dendale ak diine di ci xàjjale aw nit. Lu ñuy jëli daal, nañ jëli loola jéem ko dugal ci diine, àtte ko ca. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian." Mooy diine. Moo tax Yàlla na fi gëj, jàll na ba noppi. La ca xew xew na ca. Li des nag mooy joxantewaat loxo rek, te xam ne am na diggante bopp tuuti kon caax fàcc. Caax nag, mool yi xam nañ ne bu fàccee ñàkk lu bari. Mooy xar-xar boo xam ne bii jën yi dañ cay sotti, dañ cay jaare tuuru, mu duutu yor dara ci mbaalam. Loolu nag, kenn ku ci nekk bu lu mel ni di jubati, na fas yéene moom bu caax fàcc naree fàcc, fekk ma nga ak pusam ak wëñam, mu gaaraat, boolewaat ba nappkat bi yóbbu lam jële woon ca géej ga. Wolof sax léeb na ko, Bari na kuy lekk jën woo xam ne xamut ko mool wu ko napp, xamut it tefes gum teere. Loolu mooy ba muy dem boppam taxutoon muy dem, boppam kese ca la de, waaye njariñ la, bu dee njariñ la mën naa yaatu ba daj fépp. Kon ñu delloo si xel yi bu baax te jàppaat ci Yàlla te wóoluwaat ko te yaakaaraat ko te dëkk ko sant ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.